Lan la demee. Bu ko defee nga indi ay affaires yu leer, preuve yu leer, ñu bàyyi la nga ñibbi. Indi woo ay preuve yu leer, ñu jël la yóbbu la ci kaso gi. Wala bu fekkee ne xaalis bu ñu lay jiiñ la, bu dee yaa ko def nga fay, comme li jéegu jépp def 30 millions yi mu fay 28 millions yi, daas ba fay 2 millions yi, muy 30 millions, ñu bàyyi leen ñu yóbbu seen kër. Maa ngi dégg ñu naan ne procès bi day continuer. Procès bi jeex na. Sàccoon nga 30 millions, delloo si nga ko kay, loolu amatul problème. Partie civile bi bu constitué wul. Kon donc moo wax ne la leen li président Ousmane Sonko wax, loolu mooy dëgg. Il faut que majorité ñu am ko à l'Assemblée nationale. Bu ko defee ñii nga xamante ni ñu fi nekkoon, mooy mini moom mentoram Abdoulaye Daouda Diallo, nga xam ne dañ ko cité nommément keroog ba premier ministre def conférence de presse bi, ne ñi nga xam ne mooy ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba ak ki nga xam ne mooy Moustapha Ba, danañ ñëw rendre compte ci li nga xamante ni mooy 1892 milliards yi nga xam ne dañ ne dafa réer ak 650 milliards yi nga xam ne dañ ne kenn gisu ko trésor public. Buñ fa jógee, incha Allah, non, loolu moom bu soobee sa bopp, ñëpp dinañ leen woo bu soobee Yàlla. Te li gën a dee, man li ma waxoon, Loolu laay waxaat.
Micro bi waay, taalal. Waaw.
Dama ne.
Mani Wuy ma, mani ma jaar micro bi micro bi daa fayoon, mani
Waxuma la
Waaw.
Ma Jaara ci digg bi. Su fekkee li ñuy wax am na, nañ leen woo. Bu dee li ñuy wax am na, manipulation bi day leer fii, léppay leer bu soobee Yàlla. Toog taal sa micro rek ne diw nangam.
Comme yow mii nekk Opposition bi, yaa na ñëppay leer, waxuma la ak ñun. Dama ne Te bi affaire bi, bu mu yem ci ñoom kese de, waa Macky Sall kese.
Moo dara du leer. Ñaa bi fii affaire Mame Mbaye Niang bi fii lañ ko waxoon. Te Yàlla jox na Sonko lépp, dara leeru ci. Baal ma.
Ouzin.
Seen waaw.
Affaire bi bu mu yem ci ñii kese, na yegg ci ñun. Képp koo xam ne laale nga ci gouvernement bi wala nga takk ci lu toll lu tarafatal ay nañ la demet de tes fonctions, nga dem wuy ji yoon. Te tey man j'appelle le docteur Cheikh Tidiane Dièye. Waxoon naa ko keroog ci benn émission, dinaa ko waxaat. Thierno Alassane Sall, bien que def na plainte, te ki mu waroon plainte mooy Farba Ngom. Parce que Farba Ngom moo ne ànd na ñoom ñaar ci bërëb, ñu jox leen, moom mu jël, ñu jël. Plainte ko ba tey. Mais nag comme moom dafa bañ Ousmane Sonko, plainte na li nga xamante ni mooy kaaw ONAS bi. Man je suis parfaitement d'accord parce que c'est un citoyen modèle. Parce que nga gis dara loo xamante ni jaaduwul ci réew mi.
Waaw, mais man
Mooy docteur Cheikh Dieng.
Waaw, man li ma mais kaw ONAS baa ngi nii ñu
Nga gis loo xam ne jaaduwul ci réew mi, nga dem porter plainte.
Waay.
Nga dem porter plainte pour mu leer. Man loolu je suis parfaitement d'accord. Moo tax may ñaan le docteur Cheikh Tidiane Dièye mu démissionner pour mettre à l'aise ki nga xamante ni mooy le gouvernement du Sénégal, dem wuyi ji.
Ah bon, da nga bëgg mu
Parce que non, mënuñoo woo Cheikh Dieng, woo Thierno Alassane Sall te duñ woo Cheikh Tidiane Dièye, parce que bu dossier bi, pour dossier bi leer, foog ñoom ñett ñëpp ñu woo leen, entendre leen. Te un ministre de la République, section de recherche mënu ko entendre. Kon donc dama koy ñaan mu démissionner, dem wuyi ji. Bu lépp leeree, ñu defal ko pour bu fekkee takku ci laalu ci, ñu defal ko promotion. Bu dee da cay takk laale ci, ñu wàcce ko ci gouvernement bi, parce que loolu mooy yoon. Ñun du ñu permettre kenn muy yàq li nga xamante ni mooy liñ liggéey. Képp ku takk dugg ci scandale wala nga def fi loo war te def te nga bokk ci nguuru Sonko Diomaye ji, ñun patriotes yi ñoo lay dir ñëkk a dir yóbbu la tribunal. Amul sekk wala c'est-à-dire parce que réew mi dañ ko war a defar te dañ koy defar, incha Allah. Sàcc gi dana fi jeex, luubal gi dana fi jeex, truandage bi dana fi jeex, escroquerie bi dana fi jeex, détournement dana fi jeex. Te détournement, incha Allahu rabi, maa ngi ñaan 16e législature bii ñu def ko vol ba pare criminaliser ko, parce que détournement amul. Li am mooy soustraction frauduleuse d'un bien appartenant à autrui, c'est le vol. Loolu moom boo ko jëlee da nga koo sàcc. Kon donc nañ ko def vol ba pare criminaliser, nga xam ne képp ku détourné te alalu askan ñu jël la tëj la ci kaso gi 10 ans. Loolu mooy dëgg te loolu mooy yoon.
Voilà, Ousseyn.
Te la mooy yoon.
Ñoom dama bëgg, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti. Loolu moom bu fekkonte ni njëkkee na ko ci débat bi rek, du dégg moowu fen. Dama ci ànd ak moom parce que dama doon ñëw ci kaawu ONAS bi far mu leeral ko. Man lii laa gëm.
Mais ONAS.
Waa xaaral rek Ousseynou, bu ma doog waay yow.
Ah, ñëw ñëw.
Sooy ànd ak nit da ngay nangu dégg dëgg. Gis nga mbirum gouvernement, lu jëm ci mbirum luubal, Sonko ak Diomaye mënuñu xam lépp ba ci ñiñ àndal ñoom. Kon li mu wax dama ci ànd ak moom. Gis nga nit ak jikkoom ak i pexem, yow mi ko fal mënoo ko xam, lu may dala ko wan. Sénégalais dañu sonn. Damay wax ci turu mouvement bi. Jël alalu réew mi sàkkal ko pexe. Rawale ko. Ñuy sonn di sonn, location yi di yokk, courant yi di yokk, da ngay bëgg a tabax, jënd ciment, ñu ne la ciment nangam, fer nangam. Ñu ñuy tabax xam nañ ci dara. Loolu yëpp dañ cee sonn. À chaque fois ñuy toog rek ñoom ñooy bénéficier wu. Ba avant nga jot da nga wax lu amul, soo jotee c'est jeex na, c'est fini. Ba man pour man xam nga fan lañ war a njëkkee, mais ci kaawu ONAS bi. Bala ñoo wax waxi Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo keneen, Na njëkkee ci kaw ONAS ba pare. Bu ñu paree, du jëm ci kaw Mame Mbaye Niang, parce que bi muy nekk ci opposition moom Sonko, dafa tuddoon 29 milliards, te nee na lépp mu ngi ci taabalam ji, leer na naan ci ay loxoom. Boobu tamit bëgg naa ñu leeral ko. Su leeree rek ba sénégalais yëpp xam ne lii am na, noo xoolal ñun ñooy njëkk a wàcc ci terrain bi, xam ne li muy wax dëgg la. Mais xam nga lu bon mooy di wax loo xam ni, wala nga toog ci télévision wala taal sa micro an, wala peut-être doole ji Yàlla jox na la ko, ngay wax loo xam ni yow leer na li ngay wax dara amu ci, parce que li nga bëgg rek nga soxla. Ñun loolu lañ dul d'accord.
Kon da nga bëgg wax déclaration Ousmane Sonko dem politique da ko lal.
Non, bala ngaa gën a xam ni politique lal na ko, mooy campagne ci jàll ba pare, élection législative lañ jëm. Mooy moment biñ bind, biñ génne projet bi rek. Xam nga kii tey def moom Pastef la bokk, gëm na projet bi, wax na, dem na ba toog fi am audace ne ma yow mi sa wàll bopp boo ko tiimoon xamoo ci dara. Loolu du tontu, parce que ñun bëgg nañu xam. Bu ñu xamul it toog noonu ak ñu xam, jiitewuñ ci ay caaxaan. Émission bi jékkuma saa yi rek ñëw rek nga woo ma rek ma départ ñëw, déedéet. Boo xoolee tardé na.
Non, gars yi dañ lay dimbali rek.
Non, pas émission bi, non.
Li may gën a naqari mu ne moom moo leen di dimbali.
Non, xoolal ay waay ngir Yàlla, c'est-à-dire yow nit ñi dañuy waxee fii ngay waxee fële, loolu ñëpp xoolal.
Toog ci télé di wax, gars yi dañ lay dimbali rek.
Xam nga waa d'accord, xëy na rek ma xam yow man def naa Ousseyn, waaw, non, xoolal Ousseyn, xoolal, waaw, non, da ngay noppil, commencé waat nga no xoolal, xam nga wax nga 2 heures de temps yoo xam ni yow noppiwuloo.
dara loo wax. Defar def na mouvement.
Mais Mohamed, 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 waaw, mais kaay toog, mais Mohamed, kaay toog, Mohamed, Mohamed, kaay toog, dina la déglu, waaw, d'accord, dina la déglu, waaw, d'accord.
Éviter leen di leen invité ci plateau yi. Parce que non, si, parce que tey jii gis nga genre yii dañuy influencer ndaw ñi ci lu bon.
Ah bon?
Kaay leen ñu ñëw ci lu bon.
Moom dafa wax fii lu.
Waaw, ci lu bon, parce que moom ñoom xam nga bu toogee fi naan dañu luubal alalu réew mi, dañ ko sàcc, yéen ay sàcc ngeen, yéen ay nangam ngeen. Jii ñoo tax booy di dugg ci réseaux sociaux yi di dagge ay saaga ndey, ñoom ñooy invité. Parce que am na lu mu wax fii sànq ci, am na lu mu wax sànq ci suuf micro yi, du ma ko wax ci télé, mais dama koy wax parce que ñoom ñoo doon jël di fay ñi ay cocktail. Moo ko wax de, Kaffrine di ko yóbbu foofu di jël ci alalu boppam. Moo ko wax, moo ko fi wax.
Mu ne ma ne.
Mais loolu
Yow yaa ne.
Waaw.
Yow yaa doon fay ñuy jël ay cocktail molotov di ko yóbbu Kaffrine, waxoo ko fii.
mais Mais Mohamed, loolu.
Man, maa la wax loolu.
Yow waxoo ko fi yow.
Man maa la ko
Non, Mohamed, loolu débat bi nag.
Yow bandi woo sax.
Génne ko.
Mohamed, loolu débat bi.
Yaa ko fi wax.
Mohamed, loolu débat alors.
Génne ko.
Lan?
Génne ko.
Bon, avant émission luy génn ko. Avant émission bi yaa ko wax fii.
Léegi Samuel, meeting bi le meeting.
Waaw, Samuel mi fa kon waay.
samedi bi. Ousmane Sonko annoncé na.
Kon nga rek.
Meetingu samedi bi. Naka ngeen koy waajee? Sinon xaalis bi en tout cas génnee na ku ci nekk ba ministre yi ku ci nekk 1 million.
Meeting bi lu may dara lu may manipulation. Pour no natt seen bopp. Du ma ko bàyyi mu wax ci loolu. Dañuy natt seen bopp di cotiser pour dem ci ay midi laaj booy yi di génnaloo ministre yi. Te Touba fii la mbënd mi taxaw yàqu. Kaolack noonu Mbugaan wax na ko démb. Dégg nga, ñuy bëre ngi ci ay problème, ñuy cotiser booy pour seen intérêt bopp, pour campagne, pour am majorité.
D'accord.
Loolu mooy lan?
Samuel.
Tontu naa la ci loolu man.
Samuel ñëw la.
Man kii mu ma yàgg mu ci émission bi, damay dem sama yoon.
Samuel ñëw la. Moom du sali quoi.
Ousseyn, maa lay sant la gërëm ci question bi ma laaj. Et di sant le président Ousmane Sonko ci logique bi mu nekkoon. Yàlla def ba tey mu nekk ci. Ndax ku ne xam na ne te tey jii ñoo yore keesu réew mi, ñoo yore alalu askan wi. Mënoon nañoo def ni comme seen morom. Waaye def na déedéet. La ñu doon def ba yegg si fii, moom la ñuy continuer di def. Incha Allahu rabbi. Mooy lan? Mooy levée de fonds ak fundraising bi ñu doon def bu élection jublu si waan. Dañ koy def pour ñu mun a financer suñu campagne. Te lii nag cax la bu mu cax ñi nga xam ñoo nekk ci opposition bi. Comme parti au pouvoir moo mën a leeral. Waxuma la ak nag ñi nga xamante ni dañoo nekk opposition bi. Maa ngi leen di xaar nag ñu def seen levée de fonds pour mën a wax ñoom fu ñu jëlee seen xaalis ak nu ñu koy financer. Te buñ paree nañ def seeni état financier. Parce que li président Ousmane Sonko wax leer na. Def ne dafa am ay ticket yoo xam ne dañ koy def. Am na VIP. Am na yu moyens yi, am na sama genre gi góorgóorlu yi muy 1000 francs yi. Ku nekk la sa doole toll nga joxe ko. Mais mieux, parti Pastef, képp koo xam ne fal na la, muy ministre, muy directeur wala muy président de la République wala muy premier ministre, seen salaire yi dañ ciy jël 10 % def ko ci parti bi. Loolu ñëpp ñu.